صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaarewaat bu baax a baax, di leen ndokkeel bu baax a baax a baax tam ci weeru tedd wi. Ñu ngi fii nag ba tey ci biir almeeri Njaareem yi, jéego yu tedd yi nga xam ne ñu ngi ko fiy dox di topp góor yàlla yi, jeexitu sëriñ bi. Sëñ Ibra Fall Buuba la ñu nekk ci barabam nii, ku ko wax wax xaside yi, wax wurum bu tedd boobu nga xam ne sëñ Massamba xel dana dem ci moom, ak kuréel gu tedd googu nga xam ne ñoo daa jàngal sëriñ bi xasidaam yi nga xam ne moom la daa déyaaleeg yàlla ak yonent bi alayhi salaam. Baye Chérif, ñu bàyyi la nga wax ñu jëmm ju tedd ji ak naataangoom yi mu nekkaloon ci géewu xasida googu daa ci liggéeyal sëriñ bi, loon ci mën a indi.
Waaw, bismillah, barke xasida yi. Sëñ bi moom kenn ko na xam ne léppam xasida yi la. Bi mu ñib seen njaareem gi, am na ci ñaar ñoo xam ne ñu ràññeeku la. Kenn ki mooy Bouna Fall mi nga xam ne magam bi ñuy wax Mahmoud Fall moo doon jàngal sëñ bi rajas. Yàlla def dañoo dox ab diir rek mu wàcc liggéey si. Sëñ bi woo neen, woo mag ñi ne ndax bawu fi rak, ñu ne ah kay, ñu woo ko mu ñëw, moo doon jàngal sëñ bi rajas. Ah, dafa tuuti woon nag ba sëñ waa da doon wax ne buy jàng dañ ko doon tungum.
Moom sëñ moom borom barab bi.
Waaw, déedéet, mooy Buuna, maa ngi ci rek, mooy Buuna moom moo doon rajas. Dégg nga, dañ ko doon tungum. Yàlla def muy jàng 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 ba bi mu wàccee keroog, maam Thierno ñu wax ko sëñ bi, sëñ bi ne ko sang ko te déglu ma. Maanaam nee nañ bu doon keneen ku dul sëñ bi foofu ñu seete ko ndax yàggam yàgg ca dem nga. Nee na ba mu yàgg mu ne tël yor mbàjj moo xam ne nee na foo tollu gët gi dala xeeñ. Mu ne maam Thierno yont bi ma jox mbàjj mu ne nañ ko sange bu na. Nee na sëñ bi ne farlu naa nag ba laaj naa yont bi alayhi salaam ne ko ndax bu na képp yelloo li, mu ne ma déedéet, xasida sa xasida yi noonu mu ko def keneen koy def ku ne man maa la warul sangaay. Waaw, keneen kii tegu mooy sëñ Ibra Buuba bii nga xam ne kuréelu mawlud gi sëñ bi tànnloo woon sëñ Massamba, moom mii moo ko doon jiite. Mel ne nag sëñ Tuubaa defoon na ko ci xar baax ak xarala goo xam ne loolu sëñ Tuubaa wax ne maanaam sama xasida yi day yëngal aras, day yëngal xool malaaka yi. Si sëñ bi la doon tàmbale. Nee nañ bam dëbee rek sëñ bi dafa ne li na ci bi néeg bi wax leen jox ko, ñu wax néeg bi jox ko. Nee na am na bés boo xam ne dafa dëbee rek sëñ bi ci moom moo ne bërët, nee na di daw di daw di daw ba bi mu delsee sax dafa mel ni xasida yi bilibaane bi jeexul. Ndax ci buntu kër dañoo ne ñu fekkoon mu ne leen ndax xam ngeen buntu kër sëñ bi fu mu ne. Am ku ko ne ënd ma téye la, mu ne déedéet jiitu rek ma topp la. Waaw, kon Ibra Buuba bi moo doon dëbbee xasida yi. Waaw, wasalaam.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.